Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Débat bi diggante Sonko ak Amadou Ba, un débat sans préalable, sans maanaam 100. Amadou Ba li mu bëgg mooy waxtaan gi jëm ci mboolem aspect yi ci réew mi. Sonko tontu ko ne ko li nga def ci mauvaise gestion daal ak i luubal lépp dana leer. Source A ne li leer daal mooy ku ci nekk a ngi provoqué di tëkku sa morom. Ousmane Sonko ci yéenekaay bi ne li ko jaaxal mooy Amadou Ba ci boppam dafa xaar ba dégg ay rumeur ci ne débat bi du mën a nekk, mu soogay tontu. Amadou Ba mel ni ku ko ne loolu lépp daal sëñ bi amul solo, ndegam mën ngay diirantel mbagg daal nañu ca dem. Li leer mooy ndegam waxtaan nga bëgg, bu ñu bàyyi dara ci doxalinu état bi. Tax Réew mi Quotidien bind ne Amadou Ba nangu na, waaye nag règle yi mu teg ci table bi dafa leer. Walf Quotidien moom li ko leer mooy xëccoo bi tar na diggante Sonko ak Amadou Ba, ku ci nekk yaa ngi toog fa nga toog di sànni ay xeer sa morom. Affaire bi nag jolli te dara xewagul. Dem sax ba L'Info Quotidien gis ne pëndum débat bi daal dem na ba suul kii di Macky Sall ak Barthélémy Dias. Waaye sama naataango nee na débat bi ak coow li li muy bari bari, boo moytuwul du mos a am, ndax CNRA nee na du fi amee. Yokk ci nag condition yi nga xamante ni kii di Amadou Ba da ko teg ci taabal bi. Enquête ba tey ci débat boobu diggante Sonko ak Amadou Ba, choc des styles la ko jàppee, ndaxte style yi wuute na lool diggante ñoom ñaar. Vox Populi moom gis ne Amadou Ba daal mi ngi xataraayu. Débat bi tàmbali na ci média yi, waaye nag face à face ci ñoom ñaar moom boo moytuwul du mos a am, la yéenekaay bi wax. Beneen duel diggante Diomaye ak Sonko, ñaar ñi nekk ci bopp réew mi, L'Observateur ñoom la xëyee tey. Sama naataango li mu gis moo di ne ni ñuy séddoo pouvoir bi daal lu mësul am la ba Sénégal des Sénégal ba tey, rawatina ci lu jëm ci Ousmane Sonko ci boppam, premier ministre boo xamante ni dafa dem sax ba suul président de la République ci visibilité am ak ci acte yi nga xamante ni moom la nekk di teg. Ñu teg ci taabal bi turi Samba Ndiaye mi ñu fal bees PCA SNHLM, jur na coow bu rëy ci biir parti bi di PASTEF. Vox Populi, Les Échos, Lii Quotidien, Source A, Le Témoin, ñoom ñëpp coow loolu la ñu xëyee tey. Les Échos ci nomination bi di ñu xibaar ne Guy Marius Sagna, Abass Fall, Waly Diouf Bodiang, Dahirou Thiam, Sadikh Top, ñoom ñëpp kenn ci ñoom àndul ci fal gi ñu fal kii di Samba Ndiaye. Tax nag yéenekaay bi bind ne Samba Ndiaye persona non grata ci PASTEF. Waa PASTEF ànduñu ci, ba tax ñu def ab pétition, récolté nañu lu ëpp 23,000 signature te dara xewagul. Waly Diouf Bodiang, njiital port autonome bu Dakar, ci biir su yéenekaay bi di Source A mu ne enlever Samba et dégager Ndiaye, maanaam daal na fi Samba Ndiaye jóge, ndax dafa gis ne Samba Ndiaye ci boppam amul place ci biir projet bi. Wëlbateku nag fàttali li leen Samba Ndiaye doon wax ci bi mu nekkee njiital Grand Train bu Sénégal ci jamonoy Macky Sall la woon. Amul lu mu leen waxul, la Waly Bodian fàttali. Naka la noppi rek Galissa Bouli, secrétaire général Pastef ga ca États-Unis, jël fal gi ñu fal Samba Ndiaye sabotage la ko jàppee, tax muy sàkku ci Diomaye ak Ousmane Sonko ñu dindi ko nu mu gën a gaawee. Vox Populi ci li xew gis ne pression bu rëy la waa Pastef teg ci kaw Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ngir ñu teggi Samba Ndiaye ci fi ñu ko fal. Coow li nag bari, tax ba ay nit yu jàppal Samba Ndiaye tànk daal di tontu. Kenn ci ñoom, Moustapha Lo, li mu gis mooy li waa Pastef di nekk di def ci jamono ji daf leen di yàqal, te sax Samba du seen morom. Mu ne nag na waa Pastef xam ne 54% yi votel Diomaye président ñoom ñëpp duñu waa Pastef. Sénégal, sëñ bi loo ne du royaume, te bu dee lii mooy projet bi, on est mal barré, la Moustapha Lo daanelee ay kàddoom. Ñu daaneel foofu, yëkkati feneen ci biir yéenekaay bi di La Tribune. Li ko ñor mooy teg gi ñu teg loxo kii di Bougane Gueye Dany. Coalition Sàmm Sa Kàddu, yéenekaay bi ne daañu ci saisir groupe de travail mbootaayu xeet yi, ndax li ñu gis mooy teg gi ñu teg loxo kii di Bougane day salfaañi àq ak yeleefu doomu aadama yi, yokk ci dina saxal démocratie réew mi. RADDHO moom ci wàllam di woote dal ci biir réew mi. Réew mi amatina beneen plateforme bu bees bu juddu, 2DL la tudd, Devoir, Démocratie, Liberté. Taskati xibaar bi di Cheikh Yérim Seck moo ko jiite. Démb la ko doon lancé moom ak i nitam, waaye ci bi ñu koy lancé mayuñu dara nguur gi bees gi fi nekk. Cheikh Yérim Seck ak i nitam ne li ñu gis ci Diomaye ak Ousmane Sonko mooy tële, mënuñu, xamuñu, te daañu ko defanteeg ñoom ba mu saf sàpp. Cheikh Yérim Seck ci biir yéenekaay bi di Vox Populi yokk ci ne daañu ko mettre lu toll ci 17 ay avocat ngir leeral scandale yi ñu ne gis nañu ko fi, di mbirum ONAS, mbirum ASER, mbirum port autonome de Dakar ak yeneen. Ñu jeexal ak yéenekaay bi di L'As Quotidien mi xëy dellu si ci inondation yi nga xamante ne fleuve Sénégal moo ko waral. Dara waralu ko lu dul négligence, la yéenekaay bi wax, ndaxte yàgg na ñooy alerter te alerte bi mosul dugg ci nopp autorité yi. Dem sax ba ñuy yëngu ci wàllu alam gi gis ne li xew bokk na ci li ko waral politique de prévention bu bon bi nga xamante ni moom la état bi nekk di doxal. Yendoog jàmm.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal.